Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Maguette Diop, photographe.
Cinéaste.
Sëñ Maguette Diop, bu ñu koy présenté, mënees na ko présenté sëñ Maguette Diop mu sëñ Abdou Lahad.
Waaw kay.
Waaye toll woon na jamono joo xamante ni bii ay 1977.
76, 75.
1975, 1976.
Jëm ba ñu fi jógee.
Touba Mbacké mën nañu wax ne kilifa gu fi photo rek, Maguette Diop moo la photo. Sëñ Maguette, ñu lay nuyu.
Sant, maa ngi sant bu baax.
Ñu bëgg nga def rek sa présentation.
Waaw, dinaa ci sawar parce que man bés bi dafa màgg ci man. Ci 8 heures laa fekk si suba. Bon, donc bu fekkee ne da nga ñëw te ma yàgg laa xam aussi di la suivre, nangul la ko, du ñëpp laa koy nangul. Photo moo ma fi indi bi may ñëw fii Touba. Mais bi may jógee Sénégal, jóge Paris, télévision moo ma jëlee woon Paris ma ñëw, parce que sama papa grand serigne de Dakar la daan àndal, kilifa yooyu lébu la. Donc fexe woon nañ ba Senghor bind ma lettre ne ma naa ñibbisi, parce que dama ko bindoon lettre si di ko critiquer, maanaam di sàmbar li mu daan bind ci Afrique. Mu fàttaliku ko, daal di ma nangul lool. Ma ñëw, mais nag bi ma ñëw ma boole woon ci télévision ni ñu doon liggéeyee, tàmm woon lool. Ñëw ñu naan la dañuy xaar ministre bi def décision, que dañuy xaar décision ministre bi pour nga commencer ñu fay laak lii wala ñëwal ci taxawaalu foofu, xaw ma lool. Ci laa dajeeg sama benn xarit boo xam ne ñoo nekkoon te mu jàngal ma aussi, muy coureur d'automobile Daniel Thiaw. Wax naa ko sama tayre bi, ne ma yow li nga xam ci métier, looy taxawaalu fii di perdre du temps, defal publicité photographie, nit ñi xamuñu loolu fii publicité. Man daal ne ma am na sëñ Morit yi, am nañu ay Fodé Doussouba, am na ay politiciens fii, am na ay nangam na Doudou Baka Sarr, ñu ngi fii yëpp. Man da leen photo yi ñu jaay ko fii tout ça. Ñu présenté ma Cheikh Mbacke bu sëñ Abdou Bass, Cheikh Moustapha Bassirou. Ma ne ko yóbbu ma sa maam, mu yóbbu ma fii ci Touba, mais Mbacke la ñu yem. Bu ñu yemee Mbacke timi teg timis lañ fekk si kër ku ñuy wax Njuga Kebe, Njuga si la moo ñu dalal, fekk ñu ko fa nag. Pour man après ñu ñëw ci xabru bi, bu may wax dëgg xaw ma woon sax luy xabru.
Boobu xam nga luy xabru boobu, kon jébbaloo ko.
Waaw, yow bu ma tax a delluwaat cosaan waay. Booba sama xel xalaatul sax fu Touba nekk. Boog ma wax la ko, man dama samay wax dafay dëgg comme li ma indi ma fii ci Touba. Ñu ñëw mu dugal, ñu dugal ma ci biir xabru bi fii timis, ma yëg dara sama yaram. Foofu laa jëkk a yëge dara sama yaram, samay ronkoñ tuur ci tapis bi ma nekkoon ci biir. Ñu jóge fa, ñu ne sëñ baa ngi belel, ñu dugg dem belel, ñu ñuy wax belel. Ba ñu belel.
Ban at?
76.
76.
76 ñu dem belel, parce que 75 laa ñëw, fin 75 laa fi ñibbisi. Li ma la doon wax ci Senghor ay 75 la, ba 76 ci laa xam lañ ma indi fii. Ma dem belel, booba 9 heures war naa jot diggante bi, 9 heures ci guddi. Ñu ngi fa fekk alaaj moon maamu ak moom xaw ma kanamam nu mu mel ba tey, ci benn néegu ñax. Ma ànd ak Cheikh Mbacke Ndiol bu sëñ Moussa Bassir ak rakkam Moussa Nawen. Ñooñu lañ la fekk foofu ci biir, ñoo ma yóbbu. Ñi si des moom Mbacke la ñu toog, ñemewu ñoo ñëg si. Bàyyi nañ ko ba bi ñu ñëwee ba ci yoon bi sax, Cheikh Mbacke def na ma ah maa ngi lay yóbbu de, man bu ma fa tudd ci li ngay def bokkuma ci. Bi ñëwee ñu ngi néeg bi amul électricité, ay torche la yore woon di ñu di man nit. Léegi nit boo xam ne bu si lui daal day jékki-jékki sànni la torche bi pour xam sa kanam yow ak kan, mais man xaw ma kan moo nekk sama kanam, parce que tàmmuma lëndëm gi. Mu di ma nit, mu daal ne ma lu doon say tànk, ma ne ko li doon samay tànk daal bi lenn la, sa nataal laa bëgg a def siiwale ko ci àddina bi.
Directement.
Directement. Mu ne teg waxul, di continuer.
Sama wax du bari aussi parce que sama wolof beeg kii jàmmante bi tàmmuma ko, maslaa bi yooyu yëpp. Man daal wax naa li ma soxla, li ma bëgg na photo la daal yóbbu sa nataal tasaare ko. Loolu moom mooy sama itte. Mu di ma nit ba si yàgg daal ne ana Moussa? Moussa ne ko maa ngi ni. Mu ñëw xëcc benn bool yi, ay ginaar rek ci nekk. Mu ne ko kii mooy reeram, yaa koy yenu ba ci oto ba nag, boo liggéey yaay raxas samay bool indi ko.
Si Moussa Nawel.
Moussa Nawel daal na sëñ Cheikh suba ngeen ñëw 10 heures. Man xawma sax mu mel ba léegi. Ñu génn ñibbi si Mbàkke. Bi ma ñëwee foofu ñu ubbi booli bi mu nekk ay ginaar rek, ma dégg waaw booli bi ak ginaar yëpp pour ab reer rek. Far ndekete njuga si la ak Morba misu yi nañu benn xar teg fa di ma xaar. Man xaw ma leen de, mais après lañ ma ko wax. Ma ñëw fekk fa benn xar bu ñu mis yi. Man si sama dund dem naa Europe ba def fa 7 ans tout ça, masuma gis mis yi, masuma gis 10 ginaar wala lu ëpp 10 ginaar si gileem ci benn nit, masuma ko gis. Waaw. Ah, ñu lii reer après suba ga ñu daal gaañ ne may wo ñu dem. Ma gis ko la première fois ci photo, ñu tegal ma chaise ci tokkër ba mu ñëw, ma jël Cheikh Mbacke mu natt ko seet sama distance ak appareil ma yoroon mooy appareil yi ñu daan photo Sëñ Touba, chambre, maanaam chambre lañ koy tudde, du appareil 24 cent, non, planche la, mu ëpp négatif bi genn wàll page bi la def na 9 centimètres sur les, moom la ñuy wax chambre.
Ci lañ daan photo Sëñ Tuubaa.
Waaw, yooyu mooy photo yu njëkk yi. Mais bu moderne nag boo xam ne, mais yooyu lañ daan photo Sëñ Touba, yooyu moo amoon. Mu ngi si photo bi fii sax, ma téye ko, ma koy photo. Léegi moo ko photo ba pare la mu ne ma def naa ci moom la cliché yu bari, mais changé wul tey. Li ma remarqué, ma daal ne li ma jëkk a jaaxal sama évidemment bi ma nee xëj bët yi, dama ne nañ changé lunette yi, defal ko lunette, parce que daf ma lii rek ma daanoo ko appareil bi bët yi. Moo loolu mu jëkk lii moom fekk da ngay muuru, bi nga muuree nag maag moom ak yàlla rek mu ñu ne xëm bët yi rek, bët yi weextal, mu daal di daanoo ak moom ci kaw.
Booy photo da ngay muuru.
Waaw, da ngay photo, da ngay muuru ak lii bi nekk ci ginnaaw. Waaw, bi may defee lii nag ba suñuy bët daje rek mu weex tal bu jaaw yi rek, ma daaneel appareil bi ci kawam, daal di gaawantu rek pour jéem ko taxawalaat pour régler waat appareil bi. Def naa ci moom 17 clichés.
Ci jotaay bi.
Ci jotaay bi une demi-heure toog na ko. Ma seetlu ne mais kii moom xanaa nit yëngatuwul, ni mu toogee woon, ni ma ko toogee woon noonu la toogee, xeeful lippul, moom da yëngatuwul pendant 30 minutes. Maa mujj doyal daal na ko doy na. Mu jóg ne Cheikh Mbacke ne ko dama kanteeg moom kóllëre.
Moo la ko waxal.
Waaw, ne ma daal koy jël 2000 francs jox ko, ne ko jox ko. Ma ne ko ah déedéet. Cheikh Mbacke ne nga xam nga kóllëre dee fi ñëw. Ma ne ko loolu nangul naa ko, ne ko nangul naa ko, mais 10 000 francs yi moom kenn du ma ko jox. Mu ne ma nag duma ko delloo 10 000 francs yi, di nga jël 10 000 francs yi. Ma daal ne ko d'accord, mais daal dëgg-dëgg ñëw ma fi pour ñu may jox ay 10 000 francs. Ma jël 10 000 francs yi, am na bëkk néeg boo xam ne xameewu ma ko nag, ku njool la nii, ma jox ko 10 000 francs yi. Noonu laa xamanteeg Sëñ Abdou Lahad ak wax ja Cheikh Mbacke nag ne da nga fiy ñëw tout le temps, loolu mooy xamanteeg moom kóllëre dee fi ñëw. Waaw, la ma taxoon jóg amoon na succès, mais manuma koon xam parce que man xaw ma milieu bi ma nekk. La preuve, keroog ba ñu indee photo yi weeyu màggal la ci suba ga 6 heures ba mu jotee, ma gis dëkk bi yëpp vide. Ma naan waaw, ñii lu ñu wuti, lu ñu jógee Dakar ñëw fii te man dañoo fanaan rek, gisatuma kenn dëkk bi, luy màggal lan lii luñ fi wut si woon, xaw ma woon luy màggal, xaw ma pour moi maanaam voyage bi lii lan la, ñëw 5 heures timis guddi fanaan bët set 6 heures, ñu bari ñu gën ñu ne rentré nañu, lii mooy la kon luñ fi doon wut si. Loolu laa foofu laa toll woon ci sama gëm-gëm. Tuubaa xaw ma fi woon dara, bañ naa ko bu banaan ñëw banaana laay indi. Booba mën ngaa toog fii teg bool comme niñ koy defee lii fii di tegal bool yi, Boo ma wool du ma ñëw, te bu fekkee ne xaw ma leen du ma ñëw.
Noo def ba jébbalu ci moom?
Déet, noonu déet, maa ngi ñëw. Maanaam kóllëre googu mu wax nag, bu ma daan ñëw ak Cheikh Mbacke, kër sëñ Moussa Bassir la ñuy nekk, Daaru Minam lañ daan nekk. Léeg-léeg sëñ bi daan na fa nekk, xaw ma lu daan xew mais daan na fa nekk. Ba mujj gi ñu ñëw fii, ci la ma sëñ bi nag ne ma képp fekk benn bés ma ne jaxasoo Dakar ne damay delluwaat Europe, parce que photo yi daal indi na ma problème, coow li bari na lii saa.
Booba photo bareegul ci réew mi.
Benn photo moo fi amoon Senghor bu toll noonu. Senghor Doon na defoon ko nag sax affaire boobu, maanaam benn photo bu mag toll na le mu nekkoon ci bureau bu Senghor.
Appareil bu toll noonu.
Muy ci bureau yi rek.
Mooy daan ne ci bureau yi.
Waaw, boobu moo fi nekkoon. Moom photom benn ni mu toll benn la foon ci Sénégal. Am na kilifa gu mag boo xam ne sax du ma tudd. Waaw, moom moo ko njëkk am fi Sénégal. Kilifa gu bari nee nañ ma lu tax ngay defal Sëñ Abdou Lahad photo. Kii
Man nga ñoo leeral ban photo la bi nga njëkk a photo mooy ban bi mu sol la?
Mu ngi nii, mu ngi nii. Ay bari ma li xool. Kii mooy photo bi.
Photo bi mooy bi jëkk.
Deuxième baa ngi nii.
Kon photo bi mooy bi jëkk.
Waaw.
Ci ñu photo ko Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, bii tabo bi.
Bii mooy deuxième.
Waaw, différence nag am na différence. Parce que li waral deuxième bi, dañoo toog 2 at coow li bari.
Ci photo bi.
Ci photo bi. Te accidenté naa ci diggante bi ba mu téye ma fi. Wala accident ba, ba ma jógee ci accident ba ci laa ñëw fii, mu bëgg, damaa bëggoon dellu Europe, mu téye ma.
Kon bu njëkk bi belal la.
Yëpp belal la. Yi ñaar yëpp belal. Bi ma defee li coow li bari, ma ñëw ne damay delluwaat Europe. Fekk jóge naa ci accident ba doon ñëw fii accidenté. Ba xaw féex rek la ne dëkk bi daal damay delluwaat fu ma nekkoon. Coow li bari na ndax photo bi. Benn bés fii ci kër gi, saal bu mag bi fi mu nekk, ab kaasa fa nekkoon. Mu woo ma foofu daal ne ma man daal damaa bëggoon nga jël ma sama jëmm, saa jëmm ji. Ma ne ko sa jëmm loolu mooy lan? Mu ne ma saa yoo amee jot rek nga ñëw defal ma sama jëmm ji. Ma ne ko xanaa li ma defoon du sa jëmm?
Nga wax ko
Ah, ma ne ko xanaa li ma defoon du sa jëmm, saa yoo amee jot rek. Baax na. Ma dellu Dakar lundi comme tey. Boobu maa ngi fréquenté benn tubaab bu yoree affaire photo yi ci place Indépendance, ñuy wax Moutarde. Naka laa ñëw rek, dañuy jël café foofu ci café bi nekk foofu à côté tout le temps, café bi rond point. Mu ne ma Diop, mais il faudrait que bés booy seeti sa marabout bi nga ànd ak man pour ma xam ko. Parce que ça fait longtemps que je suis au Sénégal, masuma xam affaire.
Te ñoom ñëpp ci photo bi lañ ko xamee.
Waaw, tubaab bi daal ne ma booy demati Touba nga yóbbaale ma. Ma ne ko c'est l'occasion, sama oto dafa panne, dama war a dem Touba. Waaw. Mu ne ma kañ? Ma ne ko samedi. Mu ne ma samedi c'est bon, ñu dem samedi. Ma ne ko samedi, préparé sa oto ñu dem samedi. Noonu la ñu ñëwee fii fekk sëñ bi fii ci diggante baar mu mag mi amoon na benn bunt. Saalu non sëñ Seexuna bi. Waaw, foofu waaw, ñu ñoom ñu toog ci pegg bi fii, boobu néegu ñax baa nga fële ak mbaar mi néegu voilà. Ma fekk ko foofu, naka la ma sëñ Maxtar Fall seen daal ne ma gaawal sëñ bi day dem Belal. Rek ma daal di ànd daal di ne ko man dama ànd ak gan. Mooy gan gu mel ne ma ne ko benn tubaab daal moo ma topp ne bu def la bugg a xam. Mu daal di Moussa Saliou yóbbul ma leen Belel, jiitu leen. Ñu dem Belel. 9 heures fekk nañu Belel, comme dañoo teel ak si 9 heures fekk nañu Belel. Ñu ñëw fekk sëñ bi ci pénc bi, ñu toog ci banc yi foofu maag tubaab bi. Toog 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 ba tisbaar ñu nodd. Bi ñuy noddee, tubaab bi moom sonn na ci toogaay bi parce que gisaguñu dara, ñun ñu ngi ci pénc bi. Sëñ am sa bu Darou Musti dal di jóg ñëw ci man, ni ma sëñ bi ma yónnee, nee na nga wax tubaab, nee na non, nee na bu ñu jullee ba pare rek, bu ñu eggee ci biir ñu def photo bi.
Ñu def photo bi.
Waaw.
Photo bi ñoroon na ko.
Dégg nga? Ah, ma ne ko ok, waaw, ok laa ko wax. Mun na ma waay yow may fonto, kilifa yónni ma wax ko tubaab bi, tubaab bi ne ko bu ñu paree moom dafa ne tubaab bi ñëw seet si lii, waxal tubaab bi, wax ko ma dégg ko, dañ maa yónni. Ma daal ne ko bu ñu paree dem ci biir après Nag nañ julli foofu rek, bu ñu jullee ba pare rek sëñ bi dugg ci oto bi dem, ñu dem ñu far benn néeg. Bi ñu demee toog ci néeg bi 3 heures añ, Lat Fall ñëw dal ne sëñ bi day ngi jéggalu, nee na prévoirul maanaam ganale gi daal prévoirewul ab añ ci kër gi.
Waaw.
Ma ne ko pas de problème. Añ bi ñëw muy benn super bu def ceebu keccax ak ñebbe. Ma ne ko problème am na de ak ni ñu xiifee ñun ñaar. Ñu teg super bi sa waay yore kudd.
Te boobu mooy xalifa gendarmerie.
Waaw. Ma jékki-jékki gis tubaab yi di jeex keccax bi ci biir ceeb bi ak kudd gi. Mu ne waa kii muy def nii di ko jeex di ko lii. Waaw. Dal na ma Diop, c'est quoi ça? Ma ne ko mais ça c'est du poisson fumé. Mu ne ma mais ça fait 7 ans maa ngi ci dëkk bi, j'ai pas mangé ça. Ma ne ko alhamdulilah, kon nag lekkal. Non, mu lekk lekk ba lii, man xiifatuma sax ndax comme sama xol bëgg naa quoi, comme que bëgg na rek. Waaw, man ñëw toog ba si yàgg su waay ñëwati Lat Fall, ñun suñu photo bi rek moo ñu ñor ñu wax yëpp. Sëñ bi nee na nga laaj ko ndax bëgg na ataaya wala café. Ma ne koy tu veux du café ou du thé? Mu ne les deux. Mu ne les deux, ñu di café ak ataaya naan. Léegi Lat Fall dellu si waat daal ne sëñ bi nee na bu ñu lee takkusaan ñeen ne photo takkusaan ñu ku fi nekk. Ma ne ko boo dee nga ne sëñ bi fu ñu tëjee takkusaan bu mu ci teg minute. Déedéet, mu ci teg minute. Non, maa ngi man sama technique lay xaar, sama yoruma flash, du ma jël flash, du ma lumière naturelle ba lay jël, te xam naa ne fañ koy defee bu guddee du baax. Ma ne ko bu jullee takkusaan bu mu ci teg minute, boole kaak planche yi may lii sensibilité bi bariwul, 50 ASA la déjà, 24-36 c'est 125 ASA, c'est beaucoup plus sensible. Boo bëggee plus sensible, tu peux avoir 150, 250 professionnel beaucoup sensible, nga xam ne fu lumière amul sax mën nga fa photo. Mais planche yi ma yore woon pour def photo ay extérieur ak grain ba ñu am ci photo yi 50 ASA la, donc bariwul sensibilité, mais il faut de la lumière naturelle. Bi 5 heures bi ñu jullee takkusaan ba pare rek Lat Fall ñëw, acca bokk, acca bokk, tubaab bi paniqué, et Diop, qu'est-ce que je ma ne ko yenul bagage yi waaye tu ma yén ko bagage yi daal di jël yenn yi ñu ñëw ci néeg bi, benn néeg li ci belel si am sa daal ne ah photo bi de fii lañ koy defee nag, lal bi de yaa ngi na trop. Ma ne ko du ma ko defee nii de. Sëñ bi daal seex sëñ bi daal ne ko bàyyi ko na ko defee fu mu ko buggee. Mais comme dellu siwaat naa mën a man kilifa gi ni ma ko tontoo kat ñagas na, naa ko rectifier. Dal ne ko mën naa laa defal photo ci lal bi, mais man photo bi may def ci biti la. Daal di def photo ci lal bi.
Muy photo bi.
Bii.
Bi mooy deuxième photo.
Deuxième mooy bi, mooy jëmm, sama jëmm ji, bi mooy jëmm ji.
Ah, moom la wax ne sama jëmm ji.
Laa am nga defal ma ko. Ma ne ko li ma jëloon xanaa du sa jëmm. Xam nga bi maa ko ñaanoon ni ko dama koy.
Moo jël jëmm ji rek.
Léegi ñu def loolu photo yi ba pare, après ma photo ak moom sax, parce que tubaab bi laa jox appareil bu ndaw bi ma yoroon mu photo ma, maag sëñ am sax ak moom ma toog nii waaw. Bi mu ko defee mu ñu ñaanal ñu ñibbisi. Ci ñaari photo yooyu yu officiel, diggante bi nag miinante gi am. Visitu Abdou Diouf yi man maay reporté yëpp, fu mu nekk gan gu fi ñëw, Sékou Touré, Mobutu, lépp fu mu nekk ci nekk mën naa bu ma ñëwee duñu abjul woo moom kay awma patron moom ay Karim Fall ak yooyu yëpp fu ñu nekk ci bunt bi dañ may bàyyi ma dugg. Kay ak ñëpp moom kay amul kay ki may woo moom kay aw ma ak affaire moom boo aw ma ak affaire keneen.
Ak sëñ bi rek.
Maak sëñ bi rek, non.
Kon Kon nganu Cheikh Touré yaa ko photo.
Mu ah. Waaw.
Ak ngane Abdou Diouf yëpp.
Yëpp 36 voyages yi fi sëñ Abdou Diouf def yëpp man la.
Abdou Diouf 36 voyages la def ak Cheikh.
Mat na 36 waaw.
Yëpp yaa ko.
Yëpp man maay def. Bu mujj gi nag bi ma sentir ne sëñ bi mooy bu mujj bi dama ko sentir parce que bëggu woon photo keroog. Dama découragé, ay jeexaluma pellicule alors que je faisais presque ay huit pellicules, ay 100, plus de 100 photos, ay 200 photos laa daan damay tiré rek, tiré rek, ku ma neex rek ma tiré la photo la. Dama
Photo yi foo koy sottee?
Bo yooyu moom 24 trans yi Dakar laa koy sottee, sama xaalis bopp laa koy sottee. Ñu bari sax ñi ma daan bokkal cinéma bi defe ne dañ may subventionné, alors que sama liggéey maanaam publicité yi ma doon def dans le privé ci laa doon financé sama activité fii. Du lu ma sëriñ bi jox, du ma déedéet déedéet, man sama li activité bopp, parce que boobu damay illustrer ay livres avec les nouvelles éditions africaines, waaw.
Nu sëñ Maguette gisee léegi jamono jooju ak technologie ba xewoon ak bi xew léegi nii?
Technologie bokk comme li ma lay wax ne booba déjà même l'impression sur papier en offset lañ ko daan def, quatre couleurs. Il y avait des machines offset yoo xam ne day jàllale quatre couleurs yëpp. Bu fekkee ne jàng mën a prise des couleurs, couleurs yi nga xam ne war lañ leen a dajale pour couleur yëpp génn ba ci noir bi.
Kon photo dafa am couleur yu bari yu ci war a daje.
Couleur yëpp ñu ngi dajaloo ci la couleur bi. Blanc bi, c'est l'ensemble de toutes les couleurs, mooy jant bi nekk ci biti. Bu jant bi fenkee mu lëndëm, doo gisati dara, dootoo gis lu weex, lu ñuul ngay gis. C'est l'absence de couleur, couleur amatul bu guddee. Mais tant que lampe wala jant bi wala lune bi ñu ngi éclairer quelque part, ku si nekk ak sa degré d'éclairage, couleur day feeñ. Lu weex lii ngay gis, lampe bii ngay gis, couleur yëpp a ngi. Bu ko fayee nag, l'absence de couleur, noir. Loolu téléphone yeeg internet li sunu numérique bi daf ko réglé ñëpp ba nga xam ne du kenn soxlaatul jàng lool. Waaw, booba même offset bi ma lay en imprimerie ci ñu ngi ko tegee ci encore ci composition des couleurs. Dañu xam ne ñeenti couleurs yooyu boo leen dajalee di nga am couleur yëpp, nuance yëpp. Waaw.
Muy ban ak ban?
Le vert, le bleu, le rouge, le jaune. Ñeenti couleurs yooyu yëpp dañ ko comme buñ ko boo ko boolee yeneen intermédiaires yëpp day génn. Couleur yëpp boo leen boolee dafa am lu muy joxe.
Sëñ Maguette, ban voyage moo gën a marqué ci yow ci bi ngay photo Sëñ Abdou Lahad, ban photo?
Bu njëkk bi, ah non.
Njëkk bi.
Ah oui, bu njëkk bi, parce que boobu xawma ci Touba dara. Kii wax aussi bon ak ni mu mel ci liyam booba, yooyu yëpp xawma ko. Nit ki lu mu xamul rek xamu ko.
Photo léegi nag ñëw nga ak ñun ci photo yi. Léegi lu la xiir ci ba nga jébbalu?
Film ndigal.
Egsi guñu foofu ndigal ak yow yooyu boobu fekk na mokk naa ndigal. Ah non non.
Saway mii dafa indi woon benn film fii. Ñu di ko wax film ndigal.
Film ndigal xam naa ko.
Ñu di ko seetaan fii, mu indi tegal na ko fii, ñun ñëpp ñu génn ci ëtt bi di ko seetaan. Loolu war nga ko laaj.
Waaw, loolu li koy indi, xam nga man dama yemuma ci photo, dama teel a def photo, mais cinéma laa def. Bi Senghor di tàggoo fii keroog, sëñ bi dafa def benn discours boo xam ne bi ma ko dégloo dama ne ah, góor gi li mu wax garaaw na de. Sénégal ñaare fi am, diine ji la wax ak dëkk bi, kenn du ko séddu. Waat naa ci yàlla keroog dama ne parti politique it nañ dee. Keroog bu ma waxee loolu fii ci discours yi laa ne ah, benn problème dina am de. Ci laa commencé def ndigal, di ko bind, di filmer, kenn xamul la ba saaga nañ ma fii sax ci jumaa yi, jaar sama ndey saaga ma ne ma li ngay filmer te kenn du ko gis.
Nga tudd ko film ndigal.
Taxaw fële ca buntu kër Seexul Xaddim gi, foofu defaraguñ ko, Mu woo ma ba ma gestu, mag ñooñ Bara Joxaane ñu ngi ay caméra yi fii ci biir, ba ma gestu mu jaar mu dëgg dal ne boo yaa def noonu nangam tan li ngay filmé te kenn du ko gis. Naka laa koy lay man maay filmé di denc samay lii, bés mu amee xaalis dem Paris defar li may def indi. Ba may def sama film tàgguma kenn, maa gis loo xam ne gis naa ko dinaa ko def. Am na loo xam ne mu ngi ci dëkk bi, buñ ne kii fi nekk bu joxee ndigal ñu ni nañ ko suivre. Ma dem seeti ay kilifa, soxna May mu boole ma ak ñoom soxna Bale, ma dem seeti sëñ Moussa Bassir laaj leen luy ndigal, ma dem seeti sëñ Abdou Sakhoor Fall laaj ko lan mooy ndigal, mu wax ma ñoom ñëpp luy ndigal. Ma dem si sëñ Moussa Bassir daal ne ko ndigal la ma fay bugg, damaa bugg nga xam wax mooy ndigal, parce que ndigal loolu dama ko déggoon ca sëñ Abdou Khadre ak sëñ Cheikh bu doon dër bi ca photo ba, ñu ne ma amuñu ci ndigal. Man leen dem luy ndigal, dinaa def nag film ci ndigal. Comment bi may def samay recherche di dajale ay éléments, ci laa gis ne pour di wax ndigal, te gis naa kilifa yu bari am naa seen enregistrement te xam naa murid yi, du ma dugg seen débat ñu naan Maguette Diop dafa soof lu muy wax naan lii mooy lii, naa jël ndigal li ci sëñ Abdou Lahad wax ak kilifa yi li ñu ci wax, bu ko defee kenn du ci teg baat. Méthode boobu laa jël def un documentaire film boo xam ne lépp lu ma ciy wax sëñ Abdou Lahad ci wax, wax ko ci alxuraan, wax ko ci wolof, ma ji seppi ci ay lii pour illustrer maanaam loolu ma bëggoon traité ci film bi laa nekk de, muy ndigal. Ba ñu paree ndeke des fi gën a garaaw, barki démb laa ko xam bi ñu ne Cheikh Bamba Dièye dañ koy nommé, sama xel fàttali dal ne attends, man ba may def film ndigal ndekete Sëñ Abdou Lahad xamoon na ko 7 ans avant ne dinaa def film. Naka la ko la ma ko waxee, dama ñëw indil ko photo bii muy wax ne mooy jëmmam, mu en 80 60 la ñëw fekk ko ci biir belal ci tokkër ba moo si Ablaye Dieye. Mu ne ma ndax xam nga kii? Ma ne ko déedéet, daan na dégg turam de mais xaw ma ko. Mu ne ma damaa bëgg ngeen xamante. Noonu laa xamante Cheikh Ablaye Dieye, parce que boobu xam naa ay yëngatoom ci Paris mais xamante wuñu. Mu ne ma xamante leen. Bi ñu presse ba pare Cheikh Ablaye Dieye jóg dem bàyyi ñu fa. Ci la ma jëlee dugal ma ci benn néeg, daal ne ma kaay moon la sa photo bi na ma ko def. Man xamatu ban photo lay wax parce que wax na ma sama jëmm ji, def naa fi photo, mu ne ma defaraat ma benn photo, ma ñëwati di indi jëmm ji, mu daal ko may teg fële, daal ne ma sa photo bi. Ma naan waaw kii ban photo la may waxati, ndekete photo Sëñ Tuubaa yi ma daan jox pour ma koy agrandir yooyu la wax sa photo bi. Te jóg man ci benn néeg maa reytal, ndekete man sax xamu woon Sëñ Tuubaa. Keroog la ma Sëñ Abdou Lahad wax kan mooy Sëñ Tuubaa, mu daanu ci biir photo bi, jël torche di ma nit comme nu ma doon niitee, di bàcc lumière bi ci sëñ bi naan ma kii mooy Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Di ñaq di ma baaje boobu, xam nga damaa sewoon tuuti. Waaw, may baaje ci biir néeg bi, maag moom rek néegu ñaaw beleen, bu xëccee sama loxo bi fii dóor li bi, kii mooy Sëñ Tuubaa, kii mooy Sëñ Tuubaa, di ñaq ba may sentir ndox mi ci di sama loxo bi. Man a teemaay yooxu parce que kii kat man a moom ëpp doole te mënatu àndatul ak sagom. Kii mooy Sëñ Tuubaa. Mais lu ma la ko nettalee rek def na lu ko ëpp keroog ci néeg bi, ma tiit. Après la ma ne yalax génn, ma génn. Yàkkamti woon naa génn, bu mu bàyyi sama loxo ba ma génn parce que moo ma ëpp doole te mu ma téye. Waaw, mais bu xëcc bu liyee ak torche bi mu ma dem côté boobu, bu liyee rek ma daar demaat côté bële. Waaw, mu ne ma sama photo yëpp mën nga koo tasaare, mais bi bu ko weccee ko jaay. Waaw, keroog la ma ko bul def ci film ci moom, bu ko wax loo secret yëpp. Moo tax bu ñu wax ay defal film Sëñ Tuubaa, ma xam li ma xam ne pat rek dañuy wax rek, mu ne ma bu ko wax loo, bu ko def loo film bu ci. Waaw, kooku ni mu xamee Sëñ Tuubaa, waaye yow ma tax.
Waaw.